Xaada womat na lii jëmee ci man Sëriñ Tuuba xayra mustarin ngën ci aji jand ji wa baa ihe tey aji jaay. Li ma womatal maa wadduhoo mooy la bëggoon na ko kullu waliyin bépp waliyu saa ihe bu di aji siiw. Mu ne suñ borom mi nga xamee ne kuy jand moo ca gën, kuy jaay moo ca gën. Képp koo xam ne day jand rek Yàlla moo ca gën, waaye kuy jaay Yàlla moo ca gën. Yàlla day jaay, léeg-léeg am lu muy jaay jaamam yi, jaamam di ko jand. Léeg-léeg itam am lu ko jaamam jaay mu di ko jand. Kon kuy diggante jaay ak jand ku koy def ku ne Yàlla moo gën. Nee nag Yàlla bépp wëli boo xam ne dafa siiw mooy nëbbuhut la mu doon bëgg suñu borom womatal na ma ko jox ma ko. Waliyu siiw moom xam ngeen ko, mooy waliyu boo xam ne ñépp ko xam. Am na wël ci wëlu Yàlla ñoo xam ne kenn du leen mos a xam ci àdduna lu dul bi pénc taxaw ci nga leen doog a xam. Am na ñoo xam ne nag moom ñëpp dañ leen xam ci àdduna, xam leen ci ëllëg yamal xam, ndax seen maqaam moo toll noonu. Kooku mooy saahir, mooy koo xam ne dafa siiw, ay mbiram dafa siiw ci saahir, yemut ci siiw ci saahir, waaye dafa siiw ci baatin. Moo tax buñ ne saaiho man tasara mahrufun mooy siitu saaiho, mooy failu min saaha. Buñ ne kaatibu saaiho mooy as siiti, mooy ku siw, mooy mashuuru. Buñ ne asbahal xabaru saaihan bayna naasi muntasiran, buñ ne xibaar bi kat mujj na siw ci diggante nit ñi, mooy tasaaroo na ba ñëpp xam ko. Buñ ne saarat asraaroo saihatan mooy ëy mutadaawalatan. Buñ ne siru bi kat siiw na, mooy wëndeelu na fépp ñëpp xam nañ ko. Kon mu ne xaada womat na lii jëmee ci man xayra mustarin ngën ci aji jand ji wa baax tey aji jaay. Moom Yàlla mooy kooku. Li ma womatal mooy maa wadduhoo la bëggoon na ko kullu waliyin bépp waliyu saa ihe waliyu di aji siw. Ala allazi yanhuuhu kullu taa'ihe usni wali qad jaada bis saraihe. Ala allazi Yàlla na doole sotti ko ci kaw yonent bi nga xamee ne yanhuuhu moom yonent boobu dana ko jublu kullu taa'ihe bépp aji topp. Usni sama tagg Yàlla na doole sotti ko ci kawam. Waxat jaade te tabe na lii ñal ma bi saraihe li nga xamee ne moo di sariha, mooy sëriñ bi yonent bi da koo dénk sariha, da koo dénk sariha. Mu ne sama tagg wii Yàlla na doole sotte ko ci kaw yonent bi nga xam ne képp ku jóg di toppee dana ko jublu. Man yuti rasula faqad ataax laha. Topp Yàlla moom mantu am lu dul da ngaa topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax Yàlla moo yónni yonent bi. Kon sama tagg Yàlla na doole sotte ko ci yonent bi nga xam ne képp koo xam ne aji topp la dana ko jublu. Yonent boobu moo ma dénk sariya, loolu moo may sariya. Dégg nga, askuruhu danaa ko sant ba fa alal kitaabi ci téere bii di alquran aljaamihe, téere bi di aji dajale bayna saraihe diggante sariha almubiin gay aji bir alqaamihe tey aji not bépp sariha. Nee ne danaa sant suñu borom subhaanahu wa taala ci téereem bii nga xam ne mooy téere bi wàcc yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne moo dajale mboolem, dégg nga, moo dajale sariha gu jub xocc te leer nañ ñi, nga xam ne mboolem aat yi ñu fi fekkoon, yoon ñu fi fekkoon yu bon yépp, sariha moo ñëw nasaxal leen. Moo tax kon alquran yépp moo ñu jàngal yoon wu jub yi te mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moo ngi tàmbaloon ci yonent Yàlla noo, moom la Yàlla njëkk ko jox sariha yoonal ko. Bu dee aadama joxoon nañ ko sariha, waaye nag joxuñ koon sariha boo xam ne dañ koo yoonal. Saraa lakum mina diine maa wasee bihi nooxan, dégg nga, wala si awayna ilayka maa wasayna bi Ibrahima wa Muusa wa Isa anna aqimu diina wala tatafarraqu fihi kabura ala al musrikina. Booy xool li gën a doy waar, Sëñ Tuubaa at man la judd, xaama saraxa, xaama saraxa. Kon moom baatab saraxa sax ci la judd moom, xaama saraxa, loolu kenn mësu koo dégg. Kon kii ki judd xaama saraxa day wane ne kon dafa ñëw ngir yeesal diini ji, dafa ñëw ngir dañ koo dénk sarixa boobu bañ joxoon noo ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mi ne askuruhu dana ma ko sant alal kitaabi ci téeréem bi aljaamee ba di aji dajale bayna sarai diggante sarixa al mubiin ga di aji biir alxaamihe gay aji not mboolem aada yi mu fi fekkoon ci ay yoon. Sariya moo ñëw foll leen ñoom yoon yooyu yëpp yi nga xam ne dañ leen fi fekkoon. Hamdun cantuk xol wa sukurun ak cantuk cër li man ñeel na Yàlla mi nga xamee ne xaba may na ma bi saajidin aji sujjoot wa raakihe ak aji rukuxon ansamaate musal na ma min nàkkee ci li nga xamee ne moo di lott, mooy tëli. Buñ ne ankaxa fulaanun mooy atxaba rek, mooy ahya wa atxaba, mooy ku tëli lott. Loolu ba tey day am ci kuy julli, maanaam di julli di julli ba yàgg nga tëli manetoo. Loolu ku ne xam nañ ne sëriñ bi mosu ñuy gis mu tëli ci wàllu jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla moom bu taxee moom tëli day dàqu ci moom. Moo tax mu ne sama cantu xol ak cantu cër yépp maa ngi koy jox Yàlla mi nga xamee ne moo ma booleeg ñoo xam ne ay sujjóotkat lañ tey rukkoo, maanaam ñoo xam ne ay jullikat lañ, duñ faat waxtu mukk. Gis nga mag ñépp loolu la leen tàggatoon muy julli. Ba am na ci ñoo xam ne daan nañ naafila bis bu ne ci bëccëg gi, daan nañ naafila kaamil bi Waaye guddi gi itam danañu naafala kaamil ba noppi di wàcc, maanaam bëccëg gu ne danañ wàcc ay kaamil. Ku mel ni Sëñ Abdourahman gis nga ko, ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall, Mamar Diarra borom Saam moom gis nga ko, 100 rakka la daan naafala. Ku mel ni Sëriñ Assane Ndiaye moom it gis nga ko. Kenn ku ci nekk ay jaamukati Yàlla gudd lañ woon, ay gawari gudd lañ woon. Kon sama cantu xol ak cantu cër maa ngi koy jox suñu borom mi nga xam ne moo ma may aji sujjóot ak aji rukkoo, musal ma ci lépp luy tëli ak i coono. Mulku ilaahi nguuru sama borom sil jamaali sama borom may borom taar alwaasin kade aji yaatu. Xat jaada tabine lii ñeel ma minhu mu tukkee ko fa moom bi mulkin ca biir nguuram ga waasin gade aji yaatu. Nee na nguuru sama borom, sama borom mi nga xam ne mooy borom taar bi te doon ku yaatu lool nga xam ne ñépp xaj nañ ca moom. Nee na moo ma may mu bàyyi ko ca moom ci biir nguuram ga. Dégg nga, biir nguuram ga nga xam ne gu yaatu la, maanaam daf ma caa may loo xam ne dafa bàyyi ko ca moom ñëw ci man. Kon loolu mooy yaa maalikal mulki lii wasanta doona jiwoon fil mulki wal malakooti daxra yàllahu. Nga xam ne kon suñu borom may na ko muy bëngeen ci mulk yi ak malakooti yi fu ko neex, loolu coob rek suñu borom la. Yaquudu dana womat lii jëmee ci man man ka nga xam ne lam yesal du dëñ mukkut bi naafee di aji jëriñe ilal jinaani ba keroog may tàbbi aljana yi. Li may womatal mooy afdalal manaafi'e ngën ci jëriñ yi. Nee na suñu borom mi nga xam ne bu dee wàllu jëriñe moom du dëñ mukk di ko def, mer sax du ko tax a ñàkk jëriñe. Doomu aadama lay dal léeg-léeg mere mbokkam rek lam ko daan may mu bàyyi ko, waaye Yàlla moom bu la meree sax la la dàq jox xiiwal. Kon Yàlla mi nga xam ne du dëñ mukk di aji jëriñe dana ma womatal ba keroog may tàbbi aljana li gën ci njëriñ yi. Naafixu taslimil karimi raafixe ala nabii wa rasuli saafixe. Naafixu yow Yàlla mu di aji jëriñe ji, maa ngi lay woo ak i ñaan taslimil karimi sa dolli musal yow muy aji tedd ji, araafixa tey aji yëkkatiku ji. Sa dolli musal googu ala nabi Yàlla na ko dolli sotti ca kañu solooka wa rasuli ki nga xam ne mooy ndaw li nga yónni ci mbindeef yépp, mooy ndaw li nga yónni ci mbindeef yépp, asaafixe moo di aji ramu ji di yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow Yàlla mu di aji jëriñe ji, damaa bëgg nag yow mi aji tedd ji tey aji yëkkatiku ji sëg sëlmal ci waxtu wu ne salaatu wasalaam goo xam ne da nga koy sotti ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bokk na ci turam ya mooy asaafixe, mooy ki nga xam ne moo di aji ramu ji. Gis nga ne kon mi ngi tàmbaloon xasida gi lii xaada saxrusul jimaali naafin al akramil muxni sakuri rafin, waaye mi ngi ko tëjee naafin taslimul karimi rafin ala nabi wa rasuli saafin. Ci waa ko kéemaan la. Ba tey même laa rayba fiihi min rabbil alamin la tënkee xasida gi nga xam ne moom la ñuy bëgg a firi si waat. Mu ne bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani buur bay xéwalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahim buur bay aji yërëm ku soob ci àlaxira. Wasala Yàlla na sax dàkk di julli allahu Yàlla ala sayyidina ci kaw sunu sange Muhammadin turam mooy Muhammad wa Ali ak ñooñ wa sax bi ak sahabaam ya wasallama tamu dolli kóolu tasliman ak dolli kóolu. Mu ne maa ngi tàmbale ci turu sunu borom moom mii xéewalaa kon ñëpp ci àdduna tey aji yërëm ku soob ci àlaxira. Maa ngi dagaan ci moom mu julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad. Yàlla Yàlla julli ci waa këram ak sahabaam yi tamu dolli kóolu fu man di nekk. Wa nasara maa ngi lay ñaan, maa ngi koy ñaan moom Yàlla ba dana wisaare ala hasil xasidati ci kaw gii xasida barakaati xawlihi barke waxam ji mu wax taala moom muy aji kawe. Laa rayba amul benn sikk fii di nekk ci biir téere bi di alquran mi rabbil alamin mu ngi tukki ko ci Yàlla muy borom bi defi. Ñaane Yàlla gannaaw bu jullee ci yonent bi sëlmal ci moom ak waa këram ak saabaam yi, maa ngi koy ñaan mu wisaare ci gii xasida barke wax ji nga xamee ne moom la wax ne laa rayba fii mi rabbil alamin, maanaam mbootum wax ji Yàlla na ko Yàlla wisaare ci barke xasida gi. Nga xam ne kon laa rayba fii mi rabbil alamin xasida gi mu ko tënkee kon mbootum wax ji ci boppam dafa nekk ci biir xasida gi. Nga xam ne kon booy jàng xasida gi mbootum wax ji Yàlla wax mbóot mu suñu borom mi ngi la koy defal. Mooy laa rayba fii mi rabbil alamin mbóot mu ci nekk booy jàng xasida gi nga xam ne mi ngi tàmbalee laa saka fi kaw ni makaati bi maa ridwaana bàq li mun ay jamaa, mel na ni mbóot mi suñu borom dala koy defal muy barke wax jooju. Nga xam ne kon xasida yi mooy njëriñu alquran. Alquran nit ñi dañoo lott ci niñ koy jëriñoo ak ni ñuy def ba jëriñoo ko. Sëriñ Tuubaa taalif xasida yoo xam ne moom njëriñu alquran la. Kon mu ngi noonu mu tàmbali xasida gi laa sakka fii kaw ni makaati bi maha ridwaana baaqin lii munaaya jamaa. Mu ne laa sakka di xeeti genn sikk sàkk fii kaw ni makaati bi di nekk ci sama biir mbind mii. Dégg nga, amul benn sikk sàkk maxan mboole seen ridwaana baaqin ngërëmul Yàlla mu fi sax ta du faatu, moom mi nga xam ne jamaha dajaleel na lii ñeel ma munaay sama mbébét. Nee na amul sikk sàkk ne sama mbind yi ma bind maanaam ne ngërëmal Yàlla nekkut ci, maanaam kon mbindam lépp ngërëmal Yàlla da ciy nekk. Boo bëggee ngërëmal Yàlla te bëgg koo am ci amin wu gaaw, te xool xasida yi di ko jàng moo ci gaaw, mooy joxe ngërëmal suñu borom. Moo tax mu ne amul sikk sàkk ne ngërëmal Yàlla nekk gi nekk sama biir xasida yi, maanaam loolu amul sikk sàkk, maanaam lu am la. Laa sakka amul sikk sàkk fii kaw ni makaati bi ci nekku sama mbind mii maxan mboolem seen ridwaana baaxin ngërëmal Yàlla mi fee sax ba faw, moom mi nga xamee ne jamaha dajalal na lii ñal mu nay sama bébét, mboolem li ma doon bébét dajale na ko ba mu nekk aw say jox ma ko. Allahu Yàlla taxara laabalal na lii ñal ma xal bi sama xol min nifaax ci lépp luy naafiq.
Waxal la data saxalal na anafaax dundu ga fii sooxee ci sama biir marché.
كسهل في دعاك
Dégg nga, waxal la da saxalal na lii ñeel ma anafaax dundu ga fii sooxee ci sama biir marché.
وحينا ما زال خير مهين
Yàlla sama xol dindi na ci naafiq, mooy sama xol dafa set wi ci lépp luy naafiq, suñ borom musal na ca xol ba.
في دوام
Ndax naafiq lu jafe mucc ci xol la. Nit ki mën naa mucc ci feebar xol yépp, waaye du tee naafiq nekk ci xol ba. Yàlla na ci Yàlla musal. Moo xol bu mu sax rek moo bokkaale Yàlla, kooku borom safara moo gën a yey ci moom.
اليوم
Yàlla na ci Yàlla musal. Mu ne nag Yàlla sama xol da ko seetal wi ci ba amul cërum naafiq, waaye mu saxalal ma marché bi ma nekk di ci yëngatu ak dund, mooy ak tonuhu ak bénéfice. Xam nga sëriñ bi demutoon marché di commerce ji, waaye marché mooy lan? Mooy yoonu tukki bi. Da ko jàppee ne dafa demoon ab tool ngir liggéey li ci xeetu yonent bi yépp. Loolu nag day mel ni kon tonuhu na, te loolu ba mu ñëwee ñëpp xam nañ ko, ndax xéewal yi baawaan yépp ñëpp tey ay taalibeem ak i jabootam ak i doomam ñëpp ci barkeem la ñuy dundee. Kon mu ngi noonu, koo xam ne boo tuddee aw turam rek wala nga waxtaanee ko rek, nit mën a yëkkati alal ju dul jeex di la ko jox. Kon kooku ci barkeem ci ngay dund, war nga koy sant waxtu wu ne. Rabixtu tonuhu naa fii tijaarati ci sama biir yaxantu, muy commerçant, moom laa daloon wax léegi. Rib xan tonuhu goo xam ne dafa moo joñ li xëyri saati mu jëm ci furut sama jëmm, maa asaaw lépp lu ma doon naqari fan dafa tamu joñu. Nee ne tonuhu naa ci commerce gu ma doon commerce wu, nee ne commerce yi dafa bëri, ma tonu ci, maanaam dama ci am bénéfice bu bëri boo xamee ne la ma doon naqari yépp bénéfice bu bëri boobu moo ko dàq mu joñ furut sama jëmm. Dégg nga, xam nga tey commerçant rek boo gisee ñi am naqar mooy di commerce wu, maanaam ba noppi te commerce gi du neex, benn marchandise moo dul jar wala moo dul gaaw a jar. Loolu xam nga da leen di naqari, da leen métti, doon te mënuñ ci dara, dogalub Yàlla la. Mu ngi noonu, day gis ko xam ne balaay jaay marchandise dana fexe ba rax ci lu ci bokkut, loo xam ne lislaam nanguwut ko, ndax loolu bu ci la koy mën a jaay. Sëriñ bi nee nag bi tonuhu naa ci sama commerce tonuhu goo xamee ne lépp lu ma doon naqari sama jëmm rek moo ko dàq, moom tonuhu boobu mu jëm ci firu sama jëmm. Yan xaadu dana womatu lii jëm ci man min maalikin mu tukkee ko ci Yàlla mu di aji moom ji. Xadis tara kook jënd na maa baaxa la jaay naa ko ko xan nii jëlee ko ci man sàmm nii sama njëg mustatira mbir boobu muy aji nëbbu ko. Nee ne dana womatu di ñëw ci man bàyyi ko ci Yàlla mu di aji moom ji. Li nga xamee ne dama ko jaay Yàlla njëg ga cay bàyyi ko waxtu ne day womatu di ñëw ci man, waaye njëg gi nag dafa nëbbatu, mooy kenn xamu nu mu toll ak mooy lan. Waaye daal na nga xam ne njëg gi heure bu ne mu ngi womat di ñëw ci man. Laalu loolu njëg gi moom nekk loo xam ne Yàlla day xëy rek jox ko. Déedéet, maanaam fu ne pay gi ci na sax maanaam moom taxutu jóg njëg gi, waaye heure bu ne suñu borom mi ngi koy fay njëg gi. Waaw, heure bu ne rek fu ne barkeem njëg gi rek mooy xéwal yi ngay gis ci àdduna, waaye njëg gi dëgg-dëgg moom ko ëllëg moom xiyam la. Barkeem njëg gi nag moom nga gis ci àdduna nii. Dégg nga, kon dana womatu di bàyyi ko ci Yàlla mu di aji moom ji ñëw ci man, li nga xamee ne dama ko jaay mu jënd ko jëlee ko ci man. Dégg nga, njëg gi nag mooy ñëw ci man ci waxtu wu ne, te njëg gi nag maanaam lu ñuy nëbbu la. Fay kon yan xaatu dana womatu liy jëm ci man zammani sama njëg min maalikin mu tukkee ko ci Yàlla mu di aji moom ji xadistara moom mi nga xam ne moo jënd maa baaxa la jaay naa ko nii jëlee ko ci man, waaye mustatira aji nëbbu la moom njëg gi. Baraka barkeelal na lii ñeel ma albadion Yàlla mu di aji fent ji fii bayaan yi ci sama bayaan wa mantiqi ak sama mantix wa jaadate tabe na ma bili xayaani li nga xam ne mooy jàkkaarloo mbir ya, muy xam-xam yooyee yépp ak na ko borom xam-xam yi déggee ak nañ koy jànge yépp. Sunu borom may na may jàkkaarloo xam-xam yooyu, maanaam njàccar laa ci dal. Sunu borom mu di aji fent ji, am na ci xam-xam yu ñëw xam-xamu badiix, waaye fii moom badiix bi turu Yàlla ci jublu. Dégg nga, mu ne Yàlla mi di aji fent ji moo barkeel sama bayaan, mooy xam-xam bi lay jàngal rafetuk wax. Arrahmaanu alamal qur'aan xalaqal insaana allamul bayaan. Moo tax bu ñu ne naatiqul xayawaan rek doomu aadama rek lañ ci jublu, te pourtant xayawaan rek lañ wax, kon loolu doomu aadama rek ko xam. Mooy nga mën a wax wax ju leer ci sa làmmiñ ñëpp di la déglu, tiraanga jooju kenn xamu nu mu toll. Moo tax kuy wax na ngay wax lu jub, moo tax Yàlla digal nu ko yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaaha wa quulu qawlan sadiidan. Waaye booy wax te ragaloo Yàlla rek njaaxum rek ngay wax. Gis nga réew mi nu mel, képp kuy wax te ragaloo Yàlla rek njaaxum ngay wax. Kon Yàlla barkeelal na sama bayaan, muy sama rafetuk wax, sama mantix bi nekk ci man. Dégg nga ni ngay prononcé baat yi. Waaye suñu borom wa jaada bil ayaan mooy tabe na ma may na ma may jàkkaarloo mbir yi dëgg-dëgg yu nëbbu yi. Suñu borom may na ma may jàkkaarloo moom. Faraqa teqalee na rabbi sama borom allahu Yàlla tool maani moom muy borom maxaani teqalee na bay ni sama diggante wa bay na kulli man ak diggante képp koo xam ne yoaani doon na jànkuwante ak man di ma sonnal. Nee na suñu borom mi borom maani, al maani mooy al qudratu, al irada, al helmu, al xayaatu, al samo, al basru ak kalaamu. Loolu la ñuy wax maani. Juróom-ñaar yi di al maxnawiyaat moo génnee ci maani. Loolu ay turu Yàlla la, mooy da nga ko war a gëm. Kon suñu borom muy borom maani yi moo teqalee sama diggante ak képp ku ma doon gundu xatal di jànkuwante ak man, di ma fitnaal, di ma sonnal. Yàlla mu musal ci yow nga tàggoog man. Kon loolu ba tey noon yi nga xam ne ñoom la ko séqutoon ci géej gi rek lay wax. Yaqulu dana womata lii jëmee ci man sool maxnawiyati, Yàlla muy borom sool maxnawiya almuna sama mbébét.
Waxaadate womata na lii jëmee ci man minhu bàyyi ko fu moom Yàlla muraadal ummanaa u dañu xasaf xam si muraadal ummanaa mooy bëgg-bëgg xememteefuk woy wóor ña. Nee na suñu borom mi borom maxnawiyati, maxnawiyati nag mooy lu mel ni xaadiru, dégg nga, xaadiru ak lu mel ni muriidu, yooyu la ñuy wax sool maxnawiya. Mooy xaadirun lu mel ni muridun, xaalimun, xayyun, samihun, basirun, mutakalim. Loolu la ñuy wax li nga xamee ne mooy al maxnawiyaat. Al maxnawiyaat ñoo génne ci al maani. Mu ne suñu borom yi nga xam ne moo moom tur yooyu te mu yell ci moom te mu jegoo ko nag, moo may womatal sama mbébét ci waxtu wu ne. Waaye mboolem ñu baax ña lañ doon bëgg di ko xemam ci waxtu ne, Yàlla daf ma koy xëccal di ma ko jox ci waxtu ne. Moo tax ma ne yuquru dana womat lii jëmee ci man sol maxnawiyati, Yàlla muy borom sol maxnawiyati, almuna li nga xamee ne moo di sama mbébét. Fa xaarate dana womat lii jëmee ci man minhu mu bàyyi ko fu moom muraadal umana, muy bëgg-bëgg xememteefug way baax ña, way wóor ña te baax. Loolu nag mboolem ñu fi jiitoon doon ñu baax rek lañ doon bëgg, sëriñ bi suñu borom womat na ko jox ko ko. Loolu kon ama bi nihmati rabbika faadis la, waaye may gu kawel gu ko borom defal. Xaraba daw na waqiit min naxwi ci sama xam-xamu naxwu, wa min xaroot yi ak sama xaroot.